Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci seen émission bu nu baaxoo def, muy amee fii ci seen YouTube FTM. Émission bi nag mi ngi tudd émission naafila bis bi. Émission naafila bis bi mi ngi amee fii ci seen YouTube FTM. Ñu fas yéene si ànd ak yéen diiru weeru koor gi yépp, incha allahu taala. Mbokk yi, naafila bis bi tey nag mi ngi doon ñaari rakka ak benn sëlmal. Rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. Mbokk yi, baamtu leen ko. Naafila bis bi tey mi ngi doon ñaari rakka ak benn sëlmal. Rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.